Simlaay maa ngi doore.
Ci Mbaye Gouy Gui, maa ngi lay nuyu.
Lamine, maa lay fay. Waa di wax ginnaaw ma sant Yàlla rek, julli ci yonent bi, maa ngi gërëm sama ñaari waajur, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe maam Seeraay ma Faal, waaw.
Nga jóge ci combat, ñëpp seetaan ko, sa combat ak Alioune Seye Junior. Combat bi, est-ce que taxawaloon ko yomboon na?
Est-ce que taxawalan ko jafeen na torop, parce que waa ji daa jël avance bi ba ci digg bi di wër-wër loo. Yaa ma gën a xam, ñu dem ba ci digg bi, yaa ma mu naan mooy looloog daa am lu nu booleeg combat bi, lii ñu booleeg affaire yooyu. Ma xam li ma xam rek. Waaw, xam ne moom combat bi moom, man xam naa ne combat bi taxaw na te jël naa avance, xam naa ne it yaa ma gën a xam, amul dellu ginnaaw, amul dara, force dañ koy bëre, jàpp ko, daan ko, seeti leneen.
Combat bi taxaw, ma fekk la saal ngay entraîné, nga ne bu jour ba ku ëpp doole, yàlla na la Yàlla may ndam. Da ngaa yaakaaroon da ngay liggéey loo xamante ne du ko liggéey, wala avant combat bi taxaw nga jàpp ne yaa ko ëpp doole?
Dama xam ne maa ko ëpp doole, maa ko gën a nekk ndaw, ma mooy lool. Kooku grand frère la, sunu grand Mbaye Diouf la fi jàpp daan ko daaw rek, foog ne mooy loolu, te ñun ay xale lañ ne ci yoon. Est-ce que yaa ngi may dégg? Ñooñu mënuñu noo téye, te balaa ñu cee xam dara ñu jëlaat keneen, ñu koy jàppaat feleng dem fële. Saa bu nu daanoo ci làmb daa am nu mu demee. Sama làmb du ma salteel, wax naa ko, waxati ko. Laay goota bu nu demee ba may daan ci làmb, yaa ma gën a xam. Waaw kay, mooy lool ni mu demee la.
Laye Gothé da laa warul la daan.
Waruma ba war a daan. Man daa am mbër yoo xam ne waruñu maa daan, te bu ma daanee xam nañ ne sax waruñu maa daan. Ni mu demee la rek, maa man seen fukk, mais ni mu demee la.
Laye Gothé ci la bokk.
Laay goota ci la bokk, moo la gën a xam ne ci la bokk, moom xam na lool.
Kon lan moo tax mu daan?
Mais xam nga ni mu fa demee, ma yor mëta daanu ba sama yax di feeñ, ñëpp ne ma bul bëre, ma ne leen damay bëre, li ma financé ci combat bi mënumaa ñàkk a bëre, mooy lool. Mais loolu du problème sax, mais nag Lamine moo ngi nii daan ma, soxlaa ma ko fii ma toll nii.
Laye Gothé daan la, jóge fa jël Tonnerre de daan ko, nga ne soxla too ko, foo teg loolu?
Man ma jóge fi fan jàpp Bébé Bis mi, yenu ko ba taxaw ruut ci suuf, jàpp Alioune Seye Junior daan ko. Combat bi gën a gaaw maa ko bëre ren ci saison ren bi, kon kay yaa ma gën a xam.
Balaa ñëw sax waxu Laye Gothé, dañuy ñëw ci combat bi. Est-ce que yaakaaroon ngeen combat bi dina gaawee noonu?
Barke Serigne Touba Mbacke, lu gënoon a yomb lii sax bu amoon loolu laa gënoon a foog. Damaa xajul sax ci kawam waajooju noonu tamit. Ah, mafia rankang bi gayen, kenn du ànd ak ñoom di tiit tamit. Ah tamit rankang mafia bi, kenn du ànd ak ñoom di tiit. Ñun ay bawal bawal lañ, mais dañoo ñëw Medina yàgg fi. Est-ce que yaa ngi may dégg? Depuis xale ba léegi lépp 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 lépp, waaw, sunu lépp doon fi. Moo tax gayen yaa ma gën a xam, mënuñoo nekk ay ragal. Waaw, mooy loolu noonu tamit.
Mais waa ji, est-ce que am na doole wala doole mënoo xam am na doole wala ñàkk na doole? Parce que laaj naa ko combat bi ba xam doole feeñ na fi, mu ne doole feeñ ci ndax jàppante woon.
Moom lu ma wax loolu moom lu la jàppante, barke Cheikhul Khadim, dañ may tere sax di wax di waat wala dara, mais billaay wallaay taalaay, bu ma ko jàppoon dama koy yëkkati ba taxaw dóor ko ci suuf. Barke Cheikhul Khadim, boo nu uboon saa li may yëkkati attanu ko. Buñ doon contact fii ba suba mënumaa daan. Man damay fo ci bëre li may def, jéggaa niiw ma ko wala kii. Xam nga yaay ñëw open presse bi mu naan est-ce que mbay mën na lii ak mën na lee. Li ñuy def dañ koo man, buñ ko mënut kon duñ ci dugg. Gis nga mbooloo mi ñuy topp, ku xamul dara duñ la topp. Dañ fay def lu leer nañ, ay xale lañ, jàpp fi sunuy moroom daan leen. Waaw, kon kuy wax yenn yi dañ lay seetaan rek, bàyyi la ci biir.
Nga bëre ak moom, combat bi jeex, nga ne baaxoo ci mbër bu sew.
Baaxuma ci mbër mu sew. Man moom boo bëggee dégg dëgg, mbër mu sew maag sax mu mag maa ci yem, mais billaay wallaay taala, mbër mu simeku mel ni bant sama kanam, bu ma lay daan sax mën naa laa gaañ. Ah ah non, dama naan kii mooy loolu noonu tamit, parce que damaa xam ne booy man mooy loolu noonu. Mbër yi ñu may booleel sax du ma ak ñoom, ñi ma war a bëreel xam nañ seen bopp. Man samay combat fi mu ne ma ko mën a xam. Kere bi may wax open press bi sax, li ma wax ëppalee naa lool ci combat, barke Cheikhul Khadim.
Bëre nga lu mat 15 combat.
Bëre naa lu mat 15 combat. Man est-ce que bëreewu ma ay 16 combat wala 18? Bëre naa combat yu bëri na Lamine. Reefa dama faa bëre 4 combat yoo xam ne arène la, bëre dóor, jàpp fay mbër daan leen yu leer nañ. Yooyu yëpp dañ ko jël sunu licence kase ko Thiès, ñu bëre dóor arène la. Gars yi seen combat yi ñu fa bëre yëpp dañ koo boole ci seen lam ñi fa ñun ñu dëkk foofu ñëpp. Te man yooyu sax boole ma ko ci, waxatuma laa yi ma bëre fii rek Dakar.
Li nga bëre Dakar rek mën na
Li ma bëre Dakar nag, li ma bëre Dakar ay 13 combat laa war a bëre fii Dakar, 13 combat.
Ñaata defet nga ci am?
Xoolal ñaata defet laa ci am, Lamine. Non, non, Lamine, xoolal rek.
Man xaw ma ñaata defet nga am de, dama lay laaj.
Ay waxu defet sax laa bëgg.
Fils de Balla daan na la. Ak kan?
Laay goota daan ma. Ak kanaat. Waaw kay, jeex na.
Ñaar ñooñu kes ñoo
Kese.
Nga bëre pare di laaj ay Fils de Balla, Fils de Balla diis na ci yow.
Fils de Balla laaju ma ko, Fils de Balla. Barke Cheikhul Khadim soxlaaw ma ko, te promoteur bu ma woo di ma ko wax ma yàq la musiba. Soxlaaw ma ko.
Lu tax soxla?
Leer jox nañ ko victoire bi.
Ku wax loolu?
Barke Cheikhul Khadim dem na CNG ñu kase verdict bi, jox nañ ko Tafa Leer. Loolu kay leer na nañ. Waa CNG jox nañ ko, daa daan Tafa Leer, moom lañ daan, moo yëkkati jiitu. Xaw ma lu mu dem naan ba yaramam wow, mu mel ni xari laadum yooyu ñuy yokk. Xam na ma bu baax moom, xaw ma kan, mais moom xam na barke Seexul Xadim bu ñu daje woon fii maa ngi moom mu tourné aw nii. Ragal la, moo gën a ragal ci mbër yi, Fils de Balla. Mbër yi ne ci làmb ji moo ci gën a ragal. Ba nuy bëre maa ngi moom, sama premier combat arène laa bëre daan sii di jàmm gën bëreeg moom. Est-ce que yaa ngi may dégg? Muy daw di daw, combat bi 45 minutes, combat bi daanaka 3 minutes ci des, muy daw, ñu koy avertir, avertir ko quatre avertissement, man maam ñaar. Muy daw, ma jàpp ko di ko forcer dóor mbag. Est-ce que dégg nga ma? Xam nga dafa njool, dama ko roof cabaxal mu arrière deux pas, trois pas, tour ma, ma samp sama mbagg. Te boobu fuggu xale ak yooyu noonu. Mais buñ bëree woon tey jii nga dañ ci moom, dama koy jàpp duma ko daan ko. Sama moroomam.
Seen problème yéen ñaar sax Tiwaawan tuuti ngeen xeex fa bi ba.
Du question problème, ay wala yange yooyu ñuy def, wala yange affaire saytaane. Nit mbër da ngay gëm sa bopp. Est-ce que dégg nga ma? Mais du mbër, du question yii nii def nii di dem di xaritoo kii, ay xaritoo amut. Ku ne ki nga dëkkat xaritoo ak moom. Est-ce que dégg nga ma? Mais pas yenn xaritoo yi jàpp mbër moo gis rek di lambar lambari di ànd ak moom. Affaire yooyu amul ñu moom yooyee def di kee nga dëkk ba yëmbal dëkkut géejawaay. Xam nañ ne mafia géejawaay sax am na, mais bu dëkkee géejawaay nga far ak moom, mais yëmbal la rek ngay dem naan géejawaay ak ma wax ñu dégg ko micro muy mbarara di wax.
Mais écrit géej waay la nekk, waalo géej waay la.
Waa géejawaay la ne, mais mbër mi dëkkut géejawaay. Liy wax ji mooy ki dëkk géejawaay. Waaw, maa ngi nuyu Bour Sine champion bi ak sama fils Ahmed Lagros ak Yanda waa Rankang it mooy lool.
Waa Rankang. Waaw, balaa ngaa wax ay Rankang ak Medina, léegi daan nga Alioune Seye Junior, sa xel ci kan la nekk?
Sama xel Lamine, man nee nañ ma bul laaj kenn.
Di nga laaj nag, tollu goo fay bañ a laaj mbër.
Sama papa Bara Jon nee na ma bul laaj kenn, mais waaw, mais loolu yëpp am na. Maam Balla mi daan Tafa mbër suñu combat, gars yi bëgg nañ ko. Waaw, Maam Balla.
Sew diis la de.
Ñun amul benn problème, waxoon nañ ñu ko fi rek. Kii daa gaaw ak expérience, ay expérience ak xaw ma expérience la ñuy wax. Ay expérience amul ci làmb. Làmb leen na fi am Lamine, da ngay bëre kee waaji ak i mbokkam, ñun ñu waaji ak sunuy mbokk. Est-ce que dégg nga ma? Ku ne entraîné, bu arbitre soufflé, ku ne li nga xam ngay def. Doo fi ne naan lii laay def wala lee. Man li ma wax ci làmb, billaahi, mbër yëpp ak may seetaan, ak koo mën a doon ak ku ma mën di bëreet ak luñ la mën a conseil, bu arbitre bay wàcce loxo bi maa ngi sa kaw. Dinaa arrière nag pas yu bëri sori la, mais buñ xasee soufflé pas yooyu laay limité dox ñu daje. Ah, man amul nëbb dara. Jàppal ne ku ma ciy bëreet maa ngi sa kaw.
Gis naa ne mbër yëpp Fils de Balla nga ci gën a yëpp. Léegi tarkindaay da ngay dugg ci tarkindaay, ñeme nga leen?
Non, man ay tarkindaa ki yooyu yëpp lijjantiwu ma leen. Man ñoo la gën a xam ne faalewu ma leen. Stade dañuy daje, xamante nañ bu baax ñoom. Affaire bi du question affaire banditisme làmb. Kan mooy tarkindaa bu ñuul bi? Mooy kan? Kan ki doon bët, ki doon bët daanoo Ay Coly Faye moo doon bët daanu do.
Ki ñu daan démb.
Ah, ñun de ñooy loolu, ñun di suñuy tànk dañ koo defar ba luñ coob buñ sigee mu jóg, duñu coob di dëju.
Da doon bëtt daan.
Da doon bëtt daanu di. Ah, man de bëre yooyu du ma ko bëre moom, bëre yooyu noonu.
Boo fi waxee loolu nag ba seen combat taxaw da nga am problème.
Cheikhul Khadim du dama koo soxla bay bëre ak moom. Sambay woo na ma di ma wax, ma ne ko bu ma ko waxaat, bëreew maa kook. Lu ma koy doyee? Kéwél daan la, Gamou Gueye daan la, ñi la daan laa soxla, lu ma lay doyee? Gamou Gueye mi ko daan bëgg naa ko.
Ci gàmm gi day dóor.
Coow jibut kuy dóor loolu ñu naan kuy dóor a man kuy saaga, mais kuy saaga di dóore nag moo gën a bondi. Merci. Bandi bande baayam.
Kon Gamou Gueye nga soxla, soxla woo Coly Faye?
Gamou Gueye moom soxla naa ko. Coly Faye lu ma koy doyee? Ma soxla ñi ko daan di ko soxla, lu ma koy doyee? Soxlaaw ma ko de. Barke Cheikhul Khadim, bëreew ma ak moom. Serigne Touba Xaadim Rasul maa la ko wax fi, xanaa mu bëreek ñeneen daan.
Balla Gaye Junior mi doon bëri démb.
Balla Gaye Junior lu ma koy doyee? Ku bëre spécial niil ñëpp jéppi leen dem ci stade bi. Man xalaatuma bëre combat 10 minutes way 5 minutes sax day ëpp. 5 minutes day ëpp. Barke Cheikhul Khadim, ñooñu man dinaa bëre combat yooyu noonu stade bi di la jéppi.
Kay Papa Yada.
Ah, Papa Yada coow jibut, am na coow nii de parce que daan na ko am coow Papa Boy Djiné mooy loolu noonu, mais saari mbër yooyu baaxuma ci ñoom Lamine, mooy loolu noonu.
Ay Papa Yada pànk la nag.
Déggoo ma de, ñooñu ñëpp ku ma ci dal sa kaw yàlla bu ma la gaañ laa la wax. Làmb ji day jàlli ngay ne ci am ay problème wala dara. Ñooñu tollo maguñ maguma leen, ñoo tolloo ay at, ay xale lañ ñoom ñëpp, mais bokkuñu. Maa leen gën a féete ndaw, est-ce que dégg nga ma, te ma leen ëpp doole, bokkuñu. Waaw, mooy loolu. Man damay liggéey Lamine, te foowuma, kafuma, réew ma. Man bu dul làmb damay nekk nit de, sol lu rafet, nekk nit. Entraînement fu mu jote ma teg ko ci dem entraînement. Est-ce que yaa ngi may dégg? Def li ma war a def, mais mbër yooyu du ma ak ñoom.
Keroog bi nga bëree daan nga ne da ngay xool ci Balla Gaye, du ma fi nekk di yàggal amateur yi.
Maa xam ne maa ngi nuyu guy gi, sama ki ma tudde sama bopp guy gi. Dama xool istilam ak ni mu doon bëree ak gëm boppam, moo tax ma gën ko tudde sama bopp. Mu doon nit ku baax it, di ma woo di ma conseil, est-ce que dégg nga ma, doon sama xarit, ah, doon borom baax. Mais Balla Gaye 2 ki may sutti ay gàllaaj, Malick Balla Gaye, depuis xale ñoo nekk Petersen, may bëre mbapat mu may topp, may bëre mbapat mu may topp, ba tey yàlla def li mu def, mu présenté ma Balla Gaye depuis xale. Balla Gaye ñu bëree mu jàpp ci. Ku la defalu dara doo ko doone defal na ma dara. Balla nit ku baax la, ñun bëree gunu ay millions, mais moom danoo bëree mu yëkkati jàpp ci, doon nit ku baax. Ma bëreeg laay goota irsan bi ma bëreeg laay goota dem génnaguma stade bi la ma woo téléphone. Xam nga loolu ku la yëgut du la ko def. Woo ma ne ma mbër mooy lool, décourage, xam nañ lépp ni mu demee, mais jullil ñaari làkka nga sant sa ñaari waajur, xam ne làmb la. Moo ma njëkk a wax loolu, loolu rek gën naa ko cee jàpp. Barke alxuraan, te damaa bëree Kaolack mu toog ci plateau bi boobu la ne daa gàddaay ak affaire yooyu, ma ne ko yow jàmm rek ngay am parce que borom baax nga. Barke alxuraan, di nuyu it sunu mag, ginnaaw yàlla buñ bëggee làmb tey ji tafaatina tax muy sunu mag, amuñu fayam, sunu grand, sunu xarit. Kooku moom mooy lool, damay wax ak moom lu yaatu ne ko yii gaa yi def mooy loolu noonu tamit.
Lu gaa yi def?
Ah, tamit xam nañ ñim fa demee, wax naa ko waxati ko Lamine. Man ñun làmb ji, xam nga luy wax ji, mënuñu fee nekk di jéem a négocier wala ñu xam nañ lépp. Ñun ay mbër lañ yu ndaw, demagun fenn, mais am na yu ñuy gis yoo xam ne lii looy gën a dem di gën a gis yeneen. Tafa xam nga ñi ko daan, wax naa ko waxati ko. Tapha Tine mbër mu ko daan am na foo ko dugal mu am nu mu demee, mais ñoom ñëpp mën na leen a yeew ci genu ngoon takk leen tege na le. Billaay wallaay taalaahi, mais làmb daa weesu làmb parce que gars yi dañuy def ba def ci bokkut. Mais ñun ñaan nañ yàlla, ñun ñii man boog lu jëmul ci doomu aadama du ma ko jéem ci nit, xalaatuma ko. Mais bu weesoo loolu, lépp lu làmb laaj, est-ce que yaa may dégg, sama bakkan bii dama ko ciy teg def ko, du ma ci dellu dara, aw ma lu ma ci dellu ginnaaw parce que man ndama ma ñor.
Kon combat ma Ama Baldé su taxawee revanche bi na ci da ngaa bëgg mu tekki bakkanam.
Combat bi boobu bu taxawee, bu ci tegut bakkanam, ñun ñu teg ci sunuy bakkan, ñun ñii di ay rakam, ñun ñii. Décision boobu jël naa ko, maa ngi ciy wax ak moom suba ak ngoon. Fu mu jëmati ñooy xel di ànd, oto yi ay oto la ñuy tegale, ñun ñëpp booy bawal yi, ñun mbër yëpp.
Ama Baldé dégg naa moom booy bëreeg moom face à face force da nga naan galaaj boo bëgg la.
Serigne Salim Mbacke face à face yaag yëpp ñooy ànd ak moom. Ama Baldé champion la, ndaanaan la, mais bés bu jëlaatee Tafa dina xam ne la woon woon ni na. Ñun ñëpp ñooy ànd ak moom dooni rakam, buñ ci bañ dara. Ñun ay bawal bawal lañ, duñu bënn duñu kii, te ñoom ay affaire Pikine yooyu ak affaire jàmm gën yooyu naan nañ lay jàmm gi. Ñun ci dëkk bi lañ dëkk, dañu xam kër yu baax yi ami ñaan. Ségama suñ der yi daa dëgër këcc. Barke Seexul Xadim, dëkk Medina mënuñoo ragal. Tamit fii nii ay équipe yu saf sàppa fi ne, ay kusum ngaraaf, tamit ay dames, ñooñ nga xam ne tamit da ngay xeex ba daw, yow yaay xeex ba daw boo leen songee xeex.
Mais am nga yaakaar ni nga bëriwaat balaa saison bi tëj?
Am naa yaakaar de, ñu ngi may woo kay suba ak ngoon. Waaw, di nuyu nag sama rakk Sayer. Waaw, day sonn ci man kee, moom sama rakk la, mooy loolu noonu. Nit ku la bëgg neex naa xam, chaque jour ma wax ko, du question dara, sama rakk la, ñu bokku deret. Waaw, mooy loolu, nit ku la bëgg daal yaa ma gën a xam.
Gris 2 Reug Reug ñu jeexal, Gris 2 Reug Reug.
Gris 2 Reug Reug làmb la wax, laajoon nga ma si.
Gris 2 Reug Reug waxoo ci woon Lac 2 kii nga.
Mais Gris 2 Reug Reug combat la, ñoom ñaar masuñoo daanu, ku ne wane nga fi lu leer nañ. Reug Reug Gis nañ ni muy bëree, bu la jàppee làmb ji jeex. Gris 2 bu la jàppee làmb ji jeex, day xeex, day bëre. Rëg-rëg bëre la waneegun, Gris 2 wane na xeex, wane bëre. Lu ne mën naa am ñoom ñaar, mënoo ni kii moo doon favori ci combat bi. Ñii nee nañ sax rëg-rëg, ñi ma dégg ñuy commentaire moo doon favori, mais man bu ma la doon jox ñoom ñaar nii laa lay def rek, ñoo tolloo 50-50, waaw kese.
Looy tàggatoo?
Waaw, li may tàggatoo mooy gërëm waa Medina. Non, laay goota soxlaa ma ko de, barke Serigne. Non, déglu ma, man mbër da may daan, mais du ma laa raw lu ma koy doyee. Ku la daan moom sax dafa dëkkut fii fépp, dafa gëj a bëri ca àll bu xong ba la dëkk. Man magam laa soxla, Modou Anta. Est-ce que dégg nga ma? Modou Anta laa soxla, magam. Te dimanche ambulance wuli de day ñëw rek, ambulance wuli de jàpp la, duma la, daan la. Ñun mbëru Thiès moom wërsëg am ngeen ko ci man teqtalu. Xam nga yéen moom ay nitu wërsëg ngeen, nitu wërsëg day am, mais bii yoon di ngeen xam ne lépp dëgg la. Ambulance day ñëw, wulli jàpp ko, duma ko, daan ko. Ñun ay bawol bawol lañ, duñu ay ragal. Mais di nuyu ñëpp Medina fii ma dëkk, waa Rue Thérèse, di nuyu waa Bawol, waa Réfane boox, di nuyu sam benn grand ñu koy wax Mod Ndaw, day jàpp ci combat yi, ñoo bokk benn dëkk. Ki ma wàcce fii ci moto bi léegi, Cheikh Thiaw, borom Sandaga, sama doomu ndey, sama xarit. Combat bi dama koo ajoon, kooku dama koo ajoon parce que dal ma doon woo di ma mbalak ne man Alioune Seye da lay dóor nga daanu, ma ba ko tout tranquille. Dama doon entraînement salle bay jooy. Est-ce que dégg nga ma? Maa ngi koy gërëm bu baax, Cheikh Thiaw, sama xarit, sama doomu ndey la, jàpp na ci combat bi. Dame Cissé aw ma fayam, Malick Balla Gaye, est-ce que dégg nga ma? Ak sama mag sëñ Modou, sama mag yi ne Colobane, maa ngi leen di gërëm ñoom ñëpp, di gërëm suñu waa kër ñoom Aliwin ñi ak gars yi ak mbëri ikri Badajon yëpp, di gërëm village, di gërëm ñëpp, di gërëm mbëri bawol bawol yëpp, bàyyiwuma kenn. Village dóoruñ, dañ ko dóor mu def rapidité, dafa am rapidité, waa ji ko dóor mu pivoté def tourné. Loolu yëpp ci endurance bi la. Loolu sax maa ko gën a man, te xam naa ne man mii ku ma gis da ngay foog dama diis, te loolu rek mën naa ko. Barke alxuraan, nit day taxaw suñ entraînement ñuy tëb, amut sug, da ngay taxaw ñu tëb la. Xam nga loolu ko amul rapidité mënoo ko. Waaw, di gërëm ñëpp, di nuyu waa Medina rankang gi nag, aw ma seen fay, ñoom dañ ciy jàpp. Assis Ndiaye sama doomu ndey, kooku mooy borom Sador publicité ma nag, mais kooku moom na mu lay joxe moo doy waar, day tibb bu lay may du xool. Aw ma fayam Assis Ndiaye, barke Seexul Xadim. Di ko gërëm Ousmane Balla Mbaye, sama doomu ndey, sama xarit. Di gërëm waa Sandaga gépp, kullu patar seen, képp kuy jaay, kuy jaaykat, man ñëpp jaaykat yi maay seen mbër sax. Képp ku naan yokkal ma jaay la, maay sa mbër. Maa ngi lay bëggee, di leen ziar ñoom ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di leen nuyu yow it Lamine. Waaw, di wax waa Medina daal aw ma seen fay, jàpp nañ ci combat bi. Di gërëm def bu sëñ Fallou, sama doomu ndey. Di gërëm waa Rue 11 ak Rankang, jëlal ma waa Rankang nag Lamine. Waaw, Rankang gaa yëpp maa ngi leen di bëggee. Waaw, mooy loolu, dañ ciy jàpp. Xam nga léegi làmb ji boo amul mafia doo ci génn. Dama am mafia bu dëgër këcc, foo ma dugg ñu dugg fa, ku laal mbër yaa ma gën a xam, mooy loolu. Te duñu ànd ak ko yoot, te ñun duñu ay ragal, dañ ko ci teg muy mooy loolu noonu. Waaw, bëggee ñëpp, gërëm ñëpp ah.